Aouzu billahi mina sheytaani rajim wa inna yusa bika wa suriyatiha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi yahduruni. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taal, ñu ni siyaare ci kàddu gi Sëriñ Mourtada Assirou. Ñu dellu si waat ci seen it bi ñuy tudde atu xam-xam, ci téere bi sëriñ bi tudde Masaalikul Jinaan, fi ci téere bi sëriñ bi tudde Tasawudu Subaan ila Tibay Maliki Dayaan. Mais ni ñu ngi woon ci fukkeelu jotaay bi ak ñaar, te ñu di ci fukkeelu jotaay bi ak ñett. Sëriñ bi ne faslu ab xaale fi sakaatin ci asaka. Mu ne ama sakaatu fa faraidun laha taxuddu arbahan xusuha kulluha. Nee na asaka ay farataam danañ ko lim mu nekk ñeenti farata, mu ne jàppal yépp. Niyatuna tamaamul awli wa tamaamul nisaabiha adamu naqliha tamaam. Mu ne bi ci njëkk mooy yéene ak matuk at ak matuk nisaab ak ñàkk a toxal ci alal jooje dara. Yéene moo ci njëkk. Matuk at gi nag moom mooy alal ji nga yor ko lu mat 12 weer. Bu dee ci wàllum xaalis, bu dee wàllum mbay nag moom saa boo ko góobee wala nga deqi ko rek asaka daf cee war. Waaye matuk nisaab gi, nisaab mooy li nga xam ne moom nga am ci xaalis wala nga am ko ci gerte wala dugub ak lañ cey génne. Adamu naqaliha mooy ñàkk a toxal ko, mooy dara bañ a jógee ci alal jooje gannaaw ba nga ko day pare. Nee na suma laxaa xat sakaru aadaaba salaasun tuansilu sababa. Nee na suñ gannaaw loolu tudd nañ ci ay teggin yoo xam ne mënul ñàkk ci ki ko joxe. Waaye tiibu nafsi fiiha summa an takuna min wasatin maali xataan salisuha as satru anil huyuni xawfa riya al mufdi li ay bi diin. Nee na tiibu nafsi mooy teeg bakkan te mu nekk ci digg alal ja, mooy min wasatin maali. Ñetteel bi mooy nëbbu asaka gi ngay joxe, nga nëbbu ko bëti nit ñi ngir ragal ngistal mi nga xam ne lu am doole la te day ayibal diine. Nee na suma sakaatu fitri saahun xat tajib ankum wa xamman quutuhu minkum tulib. Nee na asakay murum koor nag buñ ko waxee moom san la, day war ci képp koo xam ne ab dundam yoo la war rek yaa ko joxe. Min muslimin bi julli ay ci dëhëri wal tuxti xurran musliman saa faqatin waaye tusrafu ila samaanin adaduhum xad jaa fil quran. Nee na ab jullit lay doon ci la ëpp ci la waa réew mi di dunde, nga jox ko ab gor, nga jox ko jullit boo xam ne gor la te mu nekk ku ñàkk. Nee na ñooñu nag ta dafa tàmbalee ci kenn dem ba yegg ci juróom-ñetti nit ñoo xam ne alxuraan wax na ko, te aaya ba mooy innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin, ba aaya ba jeex. Nee na si faqrin wa miskinin summa aamili maali fil xalbi kama fil kaamili wa fi riqaabi wa lil xaarimi wa fi sabilihi wa ibni sabil yaxtafi wa an tuluuhil fajri min xabli salaa indahum nudib ixraju sakat wa karihu ba'da tuluuhi samsi taaqiruha ka saydi doona lëbsi. Nee na ku ñàkk, miskin ak ku ni minal ci lislaam ak koo xam ne ab jaam la ak ku nekk ci yoon wala doom yoon. Nee na nag joxe ga nag sart nañ ci njëkk suba ga, waaye sopp nañ ko nga génne ko ca, waaye sib na nag gannaaw bu jant ba fenkee. Yeexee ga nag lu mel ni nga dolli ca ci lu am bi lënt. Loolu lii na day mel ni mi ngi wax ci murum ko lay wax. Mu ne wal amru digal nañu ne bi taxsiin. Taxsiin nag mooy nga ñoŋal sa alal, wal ihdaad nag mooy ihdaad mooy nga fexe ba aar alal ji. Mu daawaat nag buñ ko waxee mooy nga sakku ci sa alal ak mucc ak yërmande Yàlla. Ñetti baat yooyu, baat bu ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ci wax ab xadis, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne hasinu amwaalakum bi sakati, mooy ñoŋal leen seen alal ci joxe ci asaka. Mooy soo ci joxee asaka dana ñoŋal alal ji, mooy dana ko yokk, dana ko aar. Waaye yonent bi tamit waxaat ne ahiddu lil balaahi duha, di leen joxe seen alal ci asaka, ndax ñi ngeen koy joxe di leen ñaanal, su ko defee balaa yi ci war a tàbbi yépp asaka ji moo koy fang. Yonent bi waxaat sallallahu alayhi wasallam tamit waxaat ne daawu mardaakum bi sadaxati, nee na sàkku leen ci seen alal jooje ab sarax, sàkk leen ci ab sarax mooy joxe leen ci. Léeg-léeg nit yor alal dayale ko, du ci joxe asaka, du ci def dara lu baax, mu jëkk ci xëy tàkk ba jeex tàkk.
Wala mu xëy jékki-jékki doo amati dara. Kon nañ ngir Yàlla dañuy jàpp ci alal yi ñu Yàlla jox. Nit ku Yàlla jox lu ay millions, su amee xel ak su ñàkkee xel, xam ne Yàlla jox ko moom kay, daf ko jox séddaloo ko. Waaye Yàlla jëlul benn nit jox koy million wala ay milliards. Kon jël na ay milliards. Mu ne façon ab xale fil xaj ci aj Makka. Mu ne faraa'idul aj, faratay aj la dem ci ñoom arbaxun ñeent la. Fa niyatun uula alama yusraw, nee na yéeni moo ci njëkk. Su ma tawaafu lil ifaada, mooy tawaaf te mooy wër ga. Uxdi di lim nañ ko sànni mooy ñaare bu daañu àla muxtami ci la sukkandiku. Wa sax yu naa bayna safa wal marwa saalisatun lahunna doonul miria. Dox diggante safa ak marwa mooy ñetteelu farata ba ci aj Makka. Su ma wuquufu fas waxu bi arafa rabiatul arbaxi arbaxati ruumu maxrifa. Nee na taxawaayu arafa mooy ñeenteelu farata ba, nee na te mooy ñeenteelu ñeenteel ba, nee na sàkku leen ko. Kon tamit aj Makka farata yi ñeent la. Bi njëkk mooy yéene, tawaaf te mooy wër gi ngay wër kaaba gi, ak dox gi nit ki dox Safa ak Marwa, ak taxaw gi nga taxaw arafa. Faslun fi sunan yi, sunna aj. Sunanuhu indakum isna asara fi xawli man bi xilmi fiqhi qaddara. Nee na sunna yi 12 la ci wax yi ña nga xam ne ñoom ñoo dégg fiq te du ay borom xam-xam. Fa arbaxun minha lal ihraami yafaluha su xajja sa itmaamin. Nee na ñeent ya ñu ngi koy defee ca ihraam ga. Xusulun ihraamin yakunu muttasil tajrudu alal maqiti yettasil. Sangu ga ak xarmal ga ak rafle ci yére yun mooy ñàkk a sol yére yu ñaw. Ilaa bi libsihi isaaran warida mislahuma naxlaani laasi muhuda. Ak sol gi nit ki sol ñaari dàll, wala boog waa maanaam ñàkk a sol ay dàll def ay tànki neen, daal di mel ni ku nga xam ne yére yi nga sol kenn du ko ñaw ba pare nga def tànki neen. Rabiatu arbahi lil ihraami talbiyatun takkuunu bil kalaami. Nee na ñeenteelu ñeente ba nag mooy ahraam ga te mooy làmbaayu ga te takku nee na bil kalaami ci wax. Wala tawaaf ñeneen tawaaf ga na arbaxun ñeent mi naa ci mun taxu dem na ko lim. Masyun mooy dox ga, wa xublun ak fóon gi ngay fóon bi famiñ ci gémmiñ aw yedd wala loxo. Xaram lu rijaale sànn góor ña fii saalisil ula ci ñetteel bu njëkk ba. Su ma doow ñaan ga fi tawaafin ci tawaaf ga xat yi di méngale na. Waar baxun ñeent li san yi ca dox ga. Xoblatu mooy fóon ga leen xajar ñeel doj wa isaa foofee mi masjid ci jàkka ji li safa ñeel na safa samar feeñ na. Saani fi arba yi ñeenteelu ñaareel ba, ñaareelu ñeenteel ba inda xubati ca jéego ya mooy dox ga. Suhuduhu dox ga ni dox ala safa ca safa wal marwa ak marwa. Al israahu gaaw ga li di jaal ñeel góor gi fii batnil bas masil ci batnu masil. Saalisatu ñetteel ba laxun na ñeel na jigéen ña fii xawli nabil ci waxi aji sedd ci. Duwaawu ñaan ga fooxuma kawe na bi xëri xat. Raabiatu ñeenteel ba laxun na ñeel leen faxsul wattandiku leen alfanat njuumte ga. Kon yii ci aj Makka lay wax, nga xam ne place bu ci nekk ak yañ cee def. Yii dañ koy defee ca armal ga te mooy ñàkk a sol yére yu ñaw ak def tànki neen. Ca tawaaf ga tamit ci la ñuy dox ak fóon gi ñuy fóon, moo xam fóon ko sa gémmiñ wala sa loxo, ak sànni gi góor ñi di sànni loolu ñuy wax jamra, ak ñaan nga niy ñaan ca bundee tawaaf, ak bu ñuy dox fóon gi ñuy fóon xeer wi ak masjid googee leer na Safa ak Marwa, ak jéego yi dox fóon gi ñuy fóon xeer wi ak masjid googee leer na Safa ak Marwa, ak jéego yi nga xam ne moom la ñuy jéego jëm Safa ak Marwa, ak yeneen ñaan yi nga xam ne amaan na ci diggante yi. Xaatimatul ab motti la. Alxajju aj nag yaxrujul fata min sunu bi jumlataha wa min baqiyati yëpp. Nee na aj dana génn nit ki ci mboolem bàkkaar yëpp ak yeneen ayib yi. Lakin na zaali xeyri xaqin muslim wa xeyri faayiti salaat yent mi ba mu des na ñaari bàkkaar. Bàkkaar yi moom day mel ni aj Makka du ma koy dindi ci nit, te mooy àqi jullit ak faat julli. Kon fii da ngay xamee ne lor ab jullit moom képp ku koy def bu nga bokk te xam ne nekku ci lu gën a dansé lool ak faat julli. Lor ab jullit moom ak faat waxtu Yàlla julli, képp koy def bu nga bokk te xam ne nekkoo ci li àdduna nit nekkoo ci lu gën a dansé loolu. Ndax sagam aj Makka li muy rëy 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 ak li muy génne ci bàkkaar mënta effacé àqi jullit ak faat julli. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Nee na misluhuma nag kafaaratun xad wajab min ramadan aw sihaarin xas sabat. Nee na lu dul ñoom ñaar ñi nag mën na leen a kafaara, rawat na ci ramadan wala sixaar.
Nee na wajaaxa an kullu sanbin yasduru min umratin lil umra mukaffaratu wa xujjatun mawrudatun laysa jasa laha siwa jannati fi ma ubrisa. Nee na bépp bàkkaar bu mën a doon rek, moo xam mu tàmbalee ci umra ba ci umra ga, mën na ko mën na ko kafaara. Waaye aj gu nungu nag ak fay ak mooy soo faatoo nga tabbi directement àjjana. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Wa yallati lam yakun fiha maxsamun tafsiruhu sanbun na daman xat alimu. Nee na mooy yi nga xam ne nekkut bàkkaar yi nga xam ne bàkkaar yooyu mu tudd sànq ci la bokk. Waxee la bal mabruratu maanaaha maqbulatu. Nee na mabrura li muy firi li ci jublu rek mooy maqbula, lu nungu. Nee na riwaayatu riwaay la boo xam ne suux naaha. Wa yallati lam yakun fiha min kalaamin maanahu athama fiha min ataham. Nee na nekkul loo xam ne ay wax la joo xam ne des koo leer rek ci ak leer. Wa fi manaasiki bokk na ci suubuwaay yi masan dox wa wax ak taxawaay ba fii kulli masari laha xat urifa ka masarin araam lu mu ni masaru araam su ma jamalaa mu rafetal fardan farate wa sunna sunna laa ñul wa kamala ta motliku wa kamala ta mu motliku. Alxismu saani nag min aqsaami diin la. Nee na xaaju ñetteel bi nag te ba bokk ci xaaji diine yi. Baabun a tasawuf la al jaalibu aji bijj la di taxaruf ci xamle. Fii dafa wax ne ixsaanakum an taxbudu saminan ka annakum tarawnahu bil ahyuni. Nee na képp ku rafetal mooy ngay jaamu Yàlla ba mel ni Yàlla mi ngi lay gis, ndax yow doonte gisoo Yàlla waaye Yàlla moom mi ngi lay gis, ndax ngir wóolu nga wóolu ne Yàlla mi ngi lay gis. In lam takunu qad ra'aytumuhu faqad rahaakum faraqibuhu. Doonte yow gisoo ko waaye moom mi ngi lay gis. Bu fekkoon ñi jaamu Yàlla ñëpp dañoo jàpp ne Yàlla mi ngi leen di gis, kon jaamu ko dana gën a baax, waaye kon mooy Yàlla dana néew. Xadu tasawuf yi nag la dal xasaali tajriduna wulubana lil wali maa ixtixaari kullu ma siwa xaal xalban wa xaalaba xadan law. Nee na imaamul xasaali dafa wax ne tasawuf daal mooy nit ki jël xolam bépp aj ko ci Yàlla, te lépp lu dul Yàlla mu xeeb ko wan ko ginnaaw. Nee na Yàlla na Yàlla gindi man am jubluwaay boobu, allahumma amin. Mu ne awlu waajibi alal muridi taxsiilu saadihi mina tawhid. Nee na li njëkk war ci ab murid mooy mu am ab yóbbal ci tawhid, te tawhid mooy kennal Yàlla. Xam na siqaalihi bi leen firaadi bi sikri waaduhu bi jihaad, njëkk muy soxla woo lenn lu mën a doon. Gannaaw bu loolu jàllee muy jàng Alxuraan te di ko wéetal te jihaad. Nee na muntahijan masaba ahlu sunna maa jamaati wa tilka junna. Nee na mu sóobu masaba ahlu sunna ànd ak mbooloo ma ak yooyu pakk. Isulumaatin bidaatin iqtiqaadin tukfu anwaari tibaayi laadi wa baada tahsilu maa yusaxihu bihi furul ayni fi ma sarahu. Nee na bépp lëndëm lëndëmu bidaa bu mën alak nit. Nee na su nit ki toppee ci leeru alxuraanu karim ak sunna ci Yonent bi mën naa dàq bidaa yooyee. Nee na gannaaw bi mën naa am luy wéral faratay jëmmam yi nga xam ne dañ ko yoonal ci moom, ka tuhuri wa siyaami wa salaati wa aji baytillahi wa sakkaati. Nee na laab ak koor ak julli ak aji néegub Yàlla ba ak joxe asaka. Wa ba'dahu nag yasluku in raama wusul ala yeddil mukammili yaxfu rusul. Nee na nag gannaaw bi nag mu sóobu ndeem day sakku ak yegg ci loxoy nit ku mat te ragal Yàlla, su boobaa dana xeeñtu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne yaquuduhu dana ko womal bil xilmi ci xam-xam wal ibaada ak jaamu Yàlla, kama yurabbi comme ni mu koy yare bi tarkil aada ci mu bàyyi lépp lu aada. Kon sëriñ bi nee na fa man képp koo xam ne bi maxmali tasawufin nasal bi xëy tes biihin murabbihin xat kamul. Kon day mel ni mënul ñàkk nit ki am wasila. Ab sëriñ lenn kese la, mooy nit ku jëm ci dëkk xamul dëkk ba, mu ñëw sëriñ bi ne ko kaay ñu ànd ma woon la dëkk ba. Nga xam ne lu ne ci gàllankoor ci diggante bi moo koy fangal, su yeggee ba yegg ci dëkk ba ne ko dëkk baa ngi nii. Dëkk ba ne ko misaal ci dëkk ba mooy Yàlla rek. Soo ba demee ba egg ci Yàlla ne ko Yàllaa ngi nii, mu tourné moom seet leneen. Loolu rek moo def sëriñ, waaye amut yi bari ci nit ñi di wax di ko déggee demut noonu. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne neenal na tasawuf nag te tegu ko ci sartu yu leer naññ ci ku ko yar te ko doon nekk xat kamul ko mat, Sëriñ Tuubaa nee na fa inoo yaquudu xuus na fii lu jil radaa ci géeju alkane, wala yeji te du indi minum ci ñoom say un dara dara abada ba faw.
Leen noonu ndaxte mu yaqudu womoon na ko as saytaanu saytaane wa nafsu ak bakkanam wala hawa ak bànneex kama aboona, comme ni ñu ko leerale. Képp ku fi bàyyi tasawuf daal te tegoo ko ci ab yar wala seexu murabbi boo xam ne moo la teg ci aw yoon wu jub wu leer, nee na xuus nga ci géeju alkane te seytaane womoon na ko ak bakkanam ak bànneexam. Waaye waman yaquudu, képp koo xam ne dafa xuus nag baarul xaqiqatin ci géeju xaqiqa bilaa fulki sariatin ci lu géeju sariya nag, fa xum xuxu dofam ga nag injala feeñ na. Sëriñ Tuubaa nee na kooku ab dof la. Xaqiqa ak sariya nag day mel ni nit ku sol ay yére mooy sariya, nit ku defee yaramu ne nag mooy xaqiqa. Kon demee ni yére yi ak yaram yi mu ñu tàqali ko. Kon faaw nga doon jëmm xaqiqa, waaye yére yi nit ki sol mooy sariya, mooy julli yeeg woor yeeg asaka ak aj makk. Nee na waman yaxit nag, képp ku jàng weddi ala aswadi axsan ci mboolem nit yàlla yépp bi daa dalilin waa ci lu tegte bu leer, lam yes la bi du mucc mukk mukk. Is ngir yax saa dinañu ragal fii bunyaatil tariixi ci tabax aw yoon saari ndox goo xam ne dalal ak réer am na ca aw xalaaka wala alkane goo xam ne yax saa mën na ca tàbbi. Nee na ku nit na jaar ci alxuraan karim, waxi yàlla ji ak sunna yonent bi, moo gën ngay jéem a sos yeneen yoon woo xam ne mën nga caa jaar tàbbi ci réer wala alkane goo xam ne guutalee doon goo xam ne boo ci duggee da nga ca bëgg a génn mu tëla. Kon daal li gën a wóor te wóor daal mooy nit mënul ñàkk li alxuraan di wax ne wabtaxu ilayhi wasila, wabtaxu ilayhi wasila ak wa ulil amri minkum googee boo ko toppee ci sut nisaa yi da nga dégg la ca alxuraan wax. Kon nit day jàpp ci nit, nit jàpp ci nit ba yegg ci yonent bi, yonent bi yeggale ci yàlla. Waaye nit du tëb rek ni cëpp ci suñu borom. Kon mën nañoo taxaw foofu ci fukki la jotaay bi ak ñett. Ñu wax ne asiru ma al abraari xiina asiru wasan nan hida anni unaaka asiru.